Sëriñ Soy bu xasida gi ma ciy teg, maa ngi ko tuddee muñ.
Muñ.
Waaw.
Sabr.
As sabr. Daa wax ne waral ci gaal gii di muñ, ndéem bëgg ngaa bari ndam. Ak muñ la gaaya rawee, jàmbat da dut maye lëf. Waral ci gaal gii di muñ, ndéem bëgg ngaa bari ndam. Ak muñ la gaaya rawee, jàmbat da dut maye lëf. Ab nattu day yokk ay maqaama ak daraja, li feek borom nattu baa ngay sant boole ca jëf. Muñal te buur Yàlla tax, saalit du tax mbir a jakk. Dogal ba ab àpp lay nekk, léegi buur ne ko tëf. Ab nattu, ab sang day sàng ay tiisam, du ser ak a sag. Saytaane bu mu def sa xel naa lii mbindee fa ko def. Ab sang day sàng ay tiisam, du ser ak a sab. Saytaane bu mu def sa xel naan lii mbindee fa ko def. Kiy fett pepp mu sax, génnee ca gub ak i xob, buy natt say nger xanaa ngëneel la cee bëgg a sëf. Bul soobu mbir gis ca ay metit nga rocc ko daw. Jàmbaar dadaa jam ñu koy jam, góor dafay bëri taf. Léegi bi ngay tiitaroo ci nawle doome ki sët, garab ga tax góom ba wér ak muñ la nanga ko ca def. Dëggul, dëgër, dërëréel, daar daar lo coono bi wéy, doo am la ngay wut te déggoo massa yaay ni la ëf. Tànnee fi jikko la muñ, mooy xaaji diine dingam, mooy yéegi bii yéege gaa yi nii fi xëy am yëf. Muñal ma sag ñàkk, muñ sag suufe, muñ sa tawat, koom ak wér ak kawe gaa ngi tiim sa bët ni ki xef. Alhamdu tey jéegu mbég tey daagu seey ci sa kër, waajee ngërëm ak i may ngay ràcc ndam ya di sif. Muñ muñ ku muñ da nga muñ, yenub teraanga bu diis teeñ baa di muñ ga rafet, jàmbat da dul maye lëf. Yenub teraanga bu diis teeñ baa di muñ ga rafet, jàmbat da dul maye lëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ah, macha Allah, ñëw nga ci lu am solo muy muñ. Te suñ jàmbaar ji Seexul Xaddim waxoon na ci lu am solo, muy laa tuksiru sakwa fakun mutajallidan atata sunnu naas annaka.
Moom.
Kon loolu day dellu si waat rek li Alquran wax, li kulli sabaarin sakur.
Waaw.
Muñ kat boo gis sant lay mujje.
Sant lay mujje.
Macha Allah, nga ñëw ci loo xam nag dafa mel ni man fi nga jógee ci xam-xam bu ko nit ki amee ba pare, kon bu muñul du sotti.
Bu muñul du mën a am.
Waaw.
Parce que am na fu ko sëñ bii di waxee sax ci biir laa tuksiru sakwa fakun mutajallidan.
Waaw.
Hatta tazunna naasa annaka munaamu. Ma nga tàmbalee ci kun kaati man di duri wal buusa.
Tanal xasdan.
Waaw. Tanal xasdan wal taabul jira yaa mutaallimu. Na nga nekk di nëbb sa lor yi ak sa tiis tiis yi ngay dund. Loolu ku muñu doo ko def. Daanaka moo yaa ma gindiwaat sax. Daanaka foo fi mu ne dafa mel ni xasida gi kun kaati man la.
Dëgg la, loolu laa ci man bi ngay wax, loolu laa ci
dégg. Waaw kay, la ñëw firiwaat ci wolof. Waaye boobu mi ngi doon dénk ki nga xam ne si mooy sàkku xam-xam. Nga xam ne kon xam-xam bee ma la doon wax naan mooy cëslaayi état.
Moo ñëw.
Boo muñul doo ko mën a am.
Dëgg la.
Boo muñul doo ko mën a am. Ndax la ca nekk ci ay métti métti dafa bëri. Te nag boo ko xësee ba am, la wax na la ci mujj ga, laa tastaxil bi rizqi iz rabbul wara mutakaffilu rizqa allasi yataallamu. Tey lii gàllankoor nit ñi sàkku xam-xam lépp alal la. Mooy sàkku wërsëg kepp. Say waajur yàkkamti la, nga yàkkamti sa bopp, jamono ji yàkkamti la, kenn ku nekk naan la say morom nii.
Wallaay, dëgg la, nga yàkkamti
ba tax nga bàyyi. Te lool nag day mel ni gàllankoor la ci ñiy sàkku xam-xam. Tey sàkku xam-xam moom bu amul rek, réew mi du jag de.
Du dem.
Parce que xam-xam dafay àndaale ak yar.
Ak yar.
Da koy, li koy accompagner mooy yar. Yar boobu mooy tax nga am jikko yu rafet. Buñ la dénkee, donte xam nga. Xam nga buñ la dénkee te xamoo moom, xamoo li ngay rus, xamoo li ngay jomb, xamoo li la diina tere, xamoo li la sa ngor aaye. Xamoo lu baax ak lu bon, da ngay def rek, da ngay talax talaxi rek. Waaye xam-xam boobu dafa, boo ko dee sàkku dafay àndaale ak yar bu rafet. Nga daal nekk nit njaay.
Kon mel ni même muñ, maanaam kii muñul yi métti. Ak ku mën a doon, moo xam kii sëy, kii liggéey, ba ci sax ab njiitum réew.
Waaw.
Boo muñul lii dal sa kaw du sotti.
Doo Mënta nekk.
Waaw. Waaw.
Mënta ne, mënta nekk. Faw nga nekk muñ dafa bokk ci yi nga xam si dañoo wax as-sabru nisful iman. Iman buñ ko xaajoon ñaari xaaj, genn wàll gi mooy muñ. Leneen li ci des mooy diggante la woor, lii ngay xërti xërti, li tax ngay jóg fajar mooy diggante la woor ak julleeg yooyu noonu. Loolu mooy beneen xaaj bi. Waaye beneen xaaj bépp mooy Muñ.
Kon muñ luñ ko peeseel mu watat ko.
Luñ ko peeseel mu war ko, amul naan. As-sabru nisful iman. Inna Allaha maa sabirin.
Wallaay wallaay.
Inna Allaha maa sabirin.
Dëgg la.
Xam nga koo xam ne si Yàlla ànd na ak ñoom, xam nga ne kooka. Waaw. Te it doo am la ngay wut te déggoo massa yaay ni la ëf. Xale bi jàng dox, dangay gis ne buy jóg day jóg daanu. Lan la bëgg?
Waaw.
Lan lay wut? Mooy mën a dox ak ay tànkam. Du am ay tànk yu dëgër lu dul jóg na daanu ba taay yaayam ne ko massa. Dégg nga, da ngay jàng menuisier, ngay daaj ba mu yàgg, nga daaj sa bopp, nga daaj sa loxo.
Wallaay.
Da ngay maçon, yéeg ci sa kaw sato bi.
Kay sama baaraam bi may ñaw bënn ñaw naa ko ba taay.
Ñaw nga ko ba taay.
Wallaay.
Waaye boo gisee sa waajur ak boo ko gisul nee na la massa.
Ndeysaan.
Léeg-léeg sa conscience ci boppam mooy taxawal jëmmam. Ne la massa. Kon mënoo am li ngay wut mukk te doo ko am. Sëñ Tuubaa wax na ne maa ngi leen yee ci ne laataa may am ngërëm lu sax dàkk, dama toggoo ak ay coono yu bari.
Wallaay wallaay. Waaw. Te alayhi salaatu wasalaam, borom bi nee na ko woon fasbir kama sabra ulul azmi.
Mina rusul.
Kon ñun ñëpp la war.
Ñëpp la war.
Wallaay wallaay.
Moom farata la, mooy diine.
Ndeysaan.
Mooy diine, mooy diine di lépp.
Macha Allah. Am na solo. Kon mi ngi noonu, Serigne Dame Diané la ñu dalal tey jile. Macha Allah, taalif yi moom yéen ñii toog di seetaan sax xam ngeen ni tabarkàlla. Macha Allah, gaa yaa ngi toog seeni saal di seetaan, ñoo ngi def ay commentaire. Léegi nag, fan nga ñu dugalaat ginnaaw bi nga génnee ci xam-xam ak muñ?
Fi ma lay dugalaat mooy yoonu ndaw du gaaw.
Yoonu ndaw. Baax na.
Yoonu ndaw du gaaw.
Bismillah.
Xam naa boo seetloo sax ba tey dégg génnaguma ndaw.
Ba léegi kay.
Génnaguma ndaw.
Ba léegi yaa ngi accompagner xale.
Maa ngi accompagner xale yi.
Waaw. Ay ca bismillah.
Xasida gi maa ngi ko tuddee yoonu ndaw du gaaw. Maa ngi ci ziyaare bu baax Serigne Mourtada Kebe, di sama xarit. Moom nee na xasida gi mooy xasida ak préfet yoon, ndax nee dafa mel ni daa netti ay jaar-jaaram ak yëpp.
ndeysaan Est-ce que
Bu sab tànk tuutee daal, ñu lay xoole bët bu ndaw. Lu say jéego barbar it du tee yaa ngi ci yoonu ndaw. Bu sab tànk tuutee daal, ñu lay xoole bët bu ndaw.
Dëgg la.
Lu say jéego barbar it du tee yaa ngi ci yoonu ndaw. Du gaaw. Du gaaw ndax ca ginnaaw lëndëm ak tiis la teen ba ne keruk ndam nga jàmbaar rekk a cay toog, du mag du ndaw. Yoonu ndaw. Dangay sekki xaaxaam, jéggi ci dagg joggi dëkk, fakkastal ci ak lawtan filu pakk dégg ñaw. Sa rongoñi xol mooy faj maru put gi wan na mer. Ña lay xëcc ñoo ful fuuf ña lay tong nga jëm ca kaw. Jom ak fulla ngay làmboo ñu naan wowle moo ko jot. Ngor ak yitte ngay sàngoo ñu naan ndigg laan ci kaw. Li ngeen gàllu doom yee diis waral yoonu ndaw ñi yeex. Gisal doomi diw ak diw, xamoo diw royal ci diw. Li ngeen gàllu doom yee diis waral yoonu ndaw ñi yeex. Gisal doomi diw ak diw royal diw, xamoo diw. Te diw mooma buusee kemb ñoo sëy mu juddu ca, xamuñ sax la koy niinal ci ban lantinoor la aw. Dangay mujj doon ràkkal ñu lay xonte kuñ xalab. Nga def gàngalu askan wi ñoo tax sa xol bi wow. Yebee wuñ la lañ lay xaare yàkkamti yónnee ba. Tabax jot na, takkal soxna, saay nawle ñépp a xew. Liggéeyal na, liggéey naa sa kër baay gi, muñal naa ko bis bu ne. Dama am ci yow yaakaar nga siggil ma jànq ndaw.
Ndeysaan.
Pression yi jur ay dépression ci ñenn ñi. Ñi am bopp jéngoo tax ba seen yomb rekk a law. Li ndaw ñii di dundee raw na xettal ci wet gu ne. Li tax yoonu ndaw gaawul fi ngeen xàll ngeen taxaw. Li ndaw ñii di dundee raw na xettar ci wet gu ne. Li tax yoonu ndaw gaawul fi ngeen xàll ngeen taxaw. Amoo àq bëgg ak bañ, mënoo dindi doo dogal. Sa xam-xam bi yées ak réer su booxul ma yoonu ndaw. Amoo baat, amoo gis-gis, amoo xel, amoo xalaat. Dañoo tënk say cër toog tanaan war nga leen a aw. Ijaasaak licence ak bac yi ñee dee ci doctorat, bu kaamil yi feesul bët yi ngeen wax nu boog li xew. Du leen bett buñ tàbbee ci biir gaal yi jëm tugal. Du leen metti buñ sooboo ca ngir mee ñeneen ña aw. Du doon gàcca buñ duggee ci soowu bis bi laal dorog. Du bon mukk buñ dee dem ca ñoon lóot ña ak di ñëw. Li ngeen yéene doom yi mbaax la, am njub la, am alal. Lu tax tekki doon ab ànd ngeen récci bépp ndaw. Li ngeen yéene doom yi mbaax la, am njub la, am alal. Lu tax tekki doon ab ànd ngeen récci bépp ndaw.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Macha Allah, am na solo, am na solo lool Sëriñ Fallou. Taalif bi dégg naa ci yu bare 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 bare, maanaam dégg naa ci ndaw li am na loo ko waxal, loo ko kaasal. Ma dem ba ci biir gis ni ndaw li dafa mel ni yoon wi mu daan jaar dafa am ku ko xañ. Ma dem ba ci biir it déggaat ne ndaw li kat yenn saa yi ñu koy xoolloo doomu diw. Déggaat naa ci ni ndaw li liñ ko gàll moo diis ba mu baare aw yoonam. Waaye dafa mel ne ci biir wax nga ak way jur bi nga xam ne macha Allah moo jur te bëgg xale bi tekki. Waaw, lu la inspiré ba nga bind lii? Ndax jaar-jaar la wala da ngaa gis ay ndaw yu ciy jaar wala da ngaa bëgg rek ñaax?
Waaw, ñett yëpp la. Jaar-jaar la, waaye yow sa jaar-jaar mën nga koo fàtte, mën nga koo maîtriser. Waaye sa xarit wala sa mbokk mu la jege, bu dee dund bu amee gàllankoor boobu, xam nga yow mën ngaa am dëgëruk li la traversé nii nga jéggi ko jàll, mën ngaa am dëgër wi, mën ngaa am fit wi, mën ngaa am expérience bi. Waaye am na koo xam ne si mi ngi ci sa ginnaaw, bu ciy egsee amul expérience bi, boobaa da nga koy yërëm.
Wallaay wallaay.
Te doo ko bëgg a tàqale ak ay mbokkam, doo ko mën a wax fippul, doo ko mën a wax lii, doo ko mën a wax laa. Kon jaar nañ ci. Beneen bi des mooy gis nañ ñu ci jaar ba noppi, biñ ko wayee ba noppi dafa mel ni ñëpp a ci jaar. Yow gis nga ci sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Xam nga bu baax li may wax. Waaw, mooy fii Sénégal, ndaw la, ndaw ak màgget ñoom lañ gën a cëre di.
Wallaay.
Ñoom lañ gën a cëre di. Ñaar ñi ëpp solo ci àdduna, ci tabax àdduna, ñoom lañ njëkk, ñoom lañ gën a, wala boog ñett, muy ndaw ak jigéen.
Ndeysaan.
Ñooñu ñoom lañ gën a néewal doole. Amuñu àq, amuñ yelleef, amuñ sañ-sañ, amuñ dara.
Ndeysaan.
Léegi nag li ci gën a metti mooy li tax yoonu ndaw gaawul, fi ngeen xàll ngeen taxaw. Loolu mooy këru.
Waaw.
Mooy këru xasida gi.
Loolu saf na ma lool.
Waaw, fi ngeen xàll ngeen taxaw, parce que yow da ngay judd ñu ne la demal jàngi école wala daara. Boo jàngee da nga am xam-xam, boo amee xam-xam da nga liggéey, boo liggéeyee da nga am teraanga. Nga dem daal di traversé loolu lépp. Jàng fa nga war a jàng, yeewu njël, yeewu fajar, yeewu sangu, dem école, gàddu saak, tumuranke googu yëpp nga dund ko. Ba am liñ la aw fi nga war a aw fépp, lañ la digoon joxuñu la ko. Duñ yem ci ñàkk la ko jox mais dañuy jàpp ne yow sa yaafuus la.
Wallaay wallaay.
Dañuy jàpp ne yow sa yaafuus la.
Waaw, ba baat bu ne dañ la koy wax.
Baat bu nekk ñu de la ko wax.
Amoo jom.
Amoo jom.
Xanaa xooloo diw.
Waaw, xanaa xooloo diw. Léegi loolu benn la. Beneen bi des mooy da ngay judd war a dem daara, ñu yóbbu la nga jàng li nga war a jàng lépp, nga dem bind kaamil, jàng xam-xam ba ñëw, boo ñëwee ñu daal lay teg ci kër gi. Ñaari baat ñett ñu daal lay takkal soxna. Yow amoo boo bëgg, boo tàggoo bëgg a tukki ñu ne déedéet, toogal déglu ma. Boo tàggoo bëgg dem Dakar liggéey ñu ne toogal déglu ma. Boo tàggoo, boo tàggoo, boo tàggoo, yaa ngi toog ci kër gi. Léegi am nga xam-xam, mboolem xam-xamu diine am nga ko, dañ di ak réer. Lan moo la manqué? Mooy moyen.
Waaw.
Mooy moyen. Léegi ñu teg la ci kër gi, ngay sa soxna si di am gis ay nawleem ñuy sol, war a dem ak ay dikkal ak ay goroom ak yëfam, di la laaj doo am, parce que yow ndigal ngay déglu.
Ndeysaan.
Waaw, yaa ngi déglu ndigalu xalifa bi.
Maanaam xale bi fexe nañ ba mu jàng.
Waaw.
Ba mu am xam-xam bi nga waxoon.
Waaw.
Waaye nag dañ mel, dafa mel ni accompagner wuñ ko.
Accompagner wuñ ko ngir mu mën a réussir, parce que moom li ñu ko waxoon lépp def na ko.
Waaw.
Def na li mu waroon lépp. Bu dee état jàng na ba am lépp, ijaasa ak licence, bac, doctorat. Bu kaamil yi feesul bët yi ngeen wax ñu boog ñu xew. Lan moo xew? Lan ngeen bëgg dëgg-dëgg? Lan ngeen bëgg yéen?
Te temps bi mu jël pour jàng, yaa ko ko sant.
Yaa ko teg, yaa ko teg, yaa ko teg ci yoon boobu, yaa ko teg ci yoon boobu. Xasida gu yaatu la boo xam si bu mu fi toogoon di ko sara mën naa jël émission bi yëpp.
D'accord.
Waaye daal gàllankoor nañu bari. Réew mi li ko teree avancé loolu ci la bokk.
Est-ce que
Waaw, loolu ci la bokk. Parce que kenn ku nekk yaay dem ak sa bopp.
Wax nga dëgg de.
Ñu néew a néew a néew la seeni waajur di accompagner, di leen gunge ci buñ jàngee ba noppi ñu teg leen ci aw yoon.
Te yenn saa yi sax nga ni càpp ab métier, ñu métier ma neexu leen, ñun la bàyyil. Te xamuñu ne métier moom mooy sa avenir. Waaw, ñu bari dañ ñaan ba may dugg neexul woon sama waajur, mais après damay naxante ba réussir.
Damay naxante ba réussir.
Waaw.
Waaw, loolu la. Beneen bi des mooy duñ ci yem. Liñ la waxoon, liñ la digoon ne la boo jàngee moom la am, duñ la ko jox, waaye dañ lay xolloo ay nit naan la xamoo diw, gisal doomi diw ak diw. Te ñoom xamuñ ne diw mi ñu lay xolloo moo tax ma ne ko te diw moom xam buuse ak kemb ñoo sëy ñu judd ca.
Seet, buuse ak kemb.
Waaw, buuse ak kemb, xam nga diw.
Waaw.
Ci gerte lay jógee. Buuse ak kemb ñoo sëy mu judd ca. Ñaar ñu am alal mën naa am ñoo sëy moom mu judd ca, dafa judd fekk ay waajuram am. Mu judd ci biir alal.
Boo bëggee yow mi nga xam ne da ngaa judd ci ak amoo Ak ñàkk, bu ñu la bëggee tëb tëb melloo ni kii, Du sotti.
ñàkk. Waaye du sotti. Dëgg la.
Xamuñ sax la koy nii na moom alal ji mu yor ci ban lantinoor la am. Xamoo ndax alal ji ay waajuram fan lañ ko jëlee. Mën naa am ñaanuk maamam gu nangu la woon. Mën naa am pàgguteefu dogalub suñ boroom la. Mën naa am dañoo dugg ci li lënt. Xamoo alal ji fan la jógee, xamoo lu mu alaloo. Nga ne ko alal mikki da nga mel ni kii.
Macha Allah.
Koñ koy bu tàbbi lu mu tàbbee na nga xam ne yaa ko tàbbal.
Wallaay dëgg la, macha Allah.
Léegi nañ ñu wax liñ bëgg.
Wallaay dëgg la.
Ñun ndaw ñi nañ ñu wax liñ bëgg. Ba ci suñ nguur gi.
Nañ ñu wax rek Waaw.
Suñ nguur gi nañ ñu wax liñ bëgg. Nañ ñu wax liñ bëgg exactement. Ñu dem ñu aw noonu.
Ndax ñun liñ ñu waxoon def nañ ko.
Waaw, parce que ñun li ñu waxoon def nañ ko. Ñun moom raw nañ, jàll nañ, moom ni ñuy mel mel nañ.
Waaw, parce que tey
waaye ñi suñ ginnaaw ñoo jar a sóoraale.
Kër gi tey ñu toog nii, bu doon état la ñuy xaar du taxaw.
Du taxaw.
Waaw, ndax ab dongab daaraak ay comédien ak ay ñoo xam ne Yàlla dimbali leen ñu toog am gëm-gëm, ñoo volonté wu Ba toog di liggéey.
tabaxaw taxawal ko.
Waaye tey état mënul ni lii laa participer pour mu dox.
Du am.
Te état dafa waroon a accompagner. Macha Allah.